Université Cheikh Anta Diop, vidéo yi ñu ngi fi. Kooku dafa ne man maay premier français bu daganal góor ak góor di sëy. Mais wax naa ko sànq, étudiants yi tàcc ko, ay góor, mais loolu c'est très grave, discours boobu. Mais Sonko ba mu jëlee parole, lan la wax? Dafa ne dañ koy tolérer, dañuy tolérer góor jigéen ci biir Sénégal. Yaa ngi dégg? Et pourtant bu doon Sonko tey ba mu nekkee opposition, mënoon na jékki-jékki freiné waa jooju, ne ko yow da nga ne France yaay premier français bu daganal pour sëy góor ak góor, mais loolu France la, mais ñun fii Sénégal loolu du sunu culture, du sunu aada. Mënoon na ko wax loolu, mais gis nga waxu ko. Ci diggante bi boo xoolee Sonko ba mu nekkee Ziguinchor, am na maire Normandie, côté Normandie fii, kooku maire boobu mooy bàjjanu góor jigéen ñi. Ba si Jean Branco mi ngay gis nii, Jean Branco, ñëpp xam nañ ne day liggéey góor jigéen ñi, association góor jigéen ñi. Chaque jour Jean Branco day photo ak ñoom, téye drapeau góor jigéen, et pourtant mu ngi foofu Sénégal du matin au soir. Moo tax waxu góor jigéen, sénégalais yi ñooy sonn rek. Góor jigéen bu ñu jàpp doo tëj, mais naan nañ ko criminaliser, naan ay joxe nañ ultimatum. Bu ñu sonal seen bopp, bu ñu sonal seen bopp, munuñ jox ultimatum ba Bassirou Diomaye Faye daa dina. Mais suba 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 Ousmane Sonko bu ko neexoon xëy suba 8 heures suba ne dama woote point de presse. Bu wootee point de presse, mu ne sant naa sama député yi, waa PASTEF yéen a fa gën a bëri. Dans une semaine li ngeen di toog naan da ngeen di woote immunité parlementaire ay Farba Ngom, tegee leen loolu si suuf. Am na lu gën a nekk instant bi priorité, mooy lan? Askan wi dañ leen faloon pour ngeen criminaliser góor jigéen, parce que lu dafa bokkoon ci projet bi acca, rawatina ci weeru koor lañ nekk. Mais xalaatu ko, ŋaaŋu ko xalaat, waaye du tëdd sax ba xalaat ko, du tëdd sax ba xalaat ko. Bu ko dofee suba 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 ngeen gis gaay yi Sénégal ay xalaatuñ ko. Sunu dirigeants yi ñoo ñuy nax rek, sunu dirigeants yi lépp ñoom la.
Waa léegi kon léegi Kali, kon léegi ma laaj la léegi ak coow li nu mu grave ak doom man coow li ñaari tur yi méttiwuma, mais feebar bi ci laxasu te personnel bi l'heure est grave. Léegi kon lan moo fi, lan mooy réellement solution bi? Papa, dégg naa fi ñu leen téye ñoom, fi ñu leen téye ñi ñu nekkal foofu, nee na ñoom duñu nekk ak ñoom.
Léegi Léegi ba nga dégg dëgg.
Dañuy génn foofu.
Ba nga dégg dëgg. Boo seetaane fii ak fan jamono ji, France mu ngi réunion, Angleterre di réunion, Amérique di réunion, dëkk yi am doole góor jigéen ak représentant góor jigéen ci àdduna yëpp ñu ngi réunion. Instant bi si lu gaaw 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 di nga dégg léegi Sénégal ñoo ñëpp bàyyi nañ leen benn par benn, naan ay liberté provisoire. Lu mel ni mi di laa la wax, li ma lay wax ni enregistré ko tey la première weer ci weeru koor, suba incha Allah di nga ne Kaliphone waxoon na ko. Di nga gis sénégalais bu sàccoon xar yàgg ci kaso bi, jugé guñ ko. Di nga dégg léegi léegi ñii ñu jàpp ci kaso bi ñu libéré leen ñoom ñëpp benn par benn. Bu ko defee ñu naan way dañ leen di def liberté provisoire, dañ leen di def ay bracelet, dañuy bañ feebar bi daa di wàll gaay yi ci kaso bi. C'est parce que dañuy jot pression bitim réew. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, instant bi mbir mi journaux yi ñu ngi koy wax, tubaab yi yëg nañ ko, lobby yi dañoo am doole ci àdduna bi. Instant bi ñu ngi def seeni ay réunion, xool ban wàllu lañ war a wàllu ñooñu, parce que dañuy naan àq ak yelleefu nit ki nga jël góor jigéen, nit ku ne am nga droit. Xam nga, c'est-à-dire France, ay Amérique, Angleterre, ay Allemagne, ñoom dañoo dem ba jàpp ne que nit ki sa àq sa àq la, yow la neex nga nekk góor jigéen, yow la neex nga nekk lesbienne. Jamono boobu lañ toll ci monde bi instant bi. Kon dañuy naan lan mooy Sénégal, dëkk bu ndaw di bëgg xañ nit ñi seen àq. Ñoom instant bi ci foofu la ñuy toll, tandis que nag mbir mi bokkul. Actuellement Fouta Tampi, boo bëggee dégg dëgg, li ma lay wax nii bind ko muy téere.
Waaye kale boobaa musiba dina am de. Ñoom
Non, déggoo li ma la wax, Fouta Tampi, ñun Afrique moomaguñu suñu bopp.
Dëgg la.
Afrique moomaguñ suñu bopp. Xam nga boo yu bari tey wax bi boo ko waxee ñu bari dinañ mer. Dañ doon toog fii naan way Sonko, Sonko, way am nañu sunu Thomas Sankara, patati patata. Loolu yëpp ay wax yi daanu si saret. Gis nga nguur bu faloo, nguur li ko fal da koy fàtte. Ay Sonko yi tey lu leen faloon mooy nañ fi dindi góor jigéen, loolu dafa bokkoon ci lu leen faloon. Ñoom Sonko yi tey lu leen faloon mooy nañu dimbali ndaw ñi ñu am liggéey, dafa bokk ci lu leen faloon. Ay Sonko yi tey lu leen faloon mooy na tubaab yi Génn sunu Sénégal, génn sunu Afrique. Loolu dafa bokkoon ci falo lu faloon ñoom Sonko. Mais tey loolu yëpp ñu dige woon, duñ ci def salaamaaleykum. Loolu mooy nguuru Afrique. Dañuy toog seen bopp lañ fi toogal, seen papa, seen yaay, seen doom, seen jabar. Loolu mooy Afrique. Boo bëggee dégg-dëgg, ñii ñu jàpp ni ci mbirub góor jigéen, surtout buñ ko médiatiser nii, réseaux sociaux yi di si wax, rajo yi di si wax, RFI jot si, France 24 jot si, góor jigéen ñi dañoo am ay représentants yu gën a am doole ci àdduna bi. France bii, góor jigéen ñi am doole yi ñu ngi fi. Angleterre, góor jigéen ñi am doole yi ñu ngi fa. Amérique, góor jigéen ñi am doole yi ñu ngi fa. Suisse, góor jigéen ñi am doole yi ñu ngi fa. Ay Danemark, góor jigéen ñi am doole yi ñu ngi fa. Ñooñu ñëpp da ngay gis dañuy réunir séminaire, daa di ne fu mu toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a attaquer sunu comme ni sunu pas-pas. Boo bëggee dégg-dégg, góor jigéen ñi day mel ni daal ñoom dañoo am pas-pas, comme ni ngay jékkee-jékkee naan gars yi attaqué nañu ay taalibe seex de, wala gars yi attaqué nañu ay sunu mbokk murid de, gars yi jóg leen, waaye jóg leen, ale ay Baay Faal yi jóg leen, attaqué nañ. Léegi ñoom góor jigéen ñi tamit noonu lañ mel instant bi. Instant bi ku laal si ñoom dara, dañuy gis ne que dañu war a gaaw a jóg def riposte, parce que boo leen laalee nga affaiblir leen rek, loolu beneen dëkk tamit day bëgg jóg laal leen. Moo tax benn bépp dëkk bu nekk ci àdduna bi, bu leen laal, dañuy yëngatu ñoom ñëpp daal di attaquer dëkk boobu, xeex ak dëkk boobu. Comprendre nga? Bu ko defee beneen dëkk du gis di laal. Moo tax la plupart dëkk yi nga doon gis ñu jàpp ay góor jigéen di dóor, di rajaxe, di def yëpp, boo xoolee dañuy strict. Donc mu ngi noonu, loolu laa la bëggoon doolil. De toute façon, ñii ñu jàpp ni si mbirum góor jigéen, di nga gis fekki temps nga jékki-jékki ñu ne leen woy, gars yi bàyyi nañ leen, defal nañ leen ay bracelet wala may nañ leen liberté provisoire. Si yooyu foofu la ñuy mujj.
Lii bi nag mooy feebaru quatre lettres yi nag boobu tamit mu ngi ci ñoom.
Waaw, xam nga feebar boobu mooy li ma la wax.
Ñëw fekk la ko ñun rek.
Fuuta, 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 Fuuta. Gis nga, xam nga tubaab, da ngay gis tout le temps ñoom dañuy dem hôpital di def bilan seen yaram. Tubaab bu yëgee ne am na sida, moom day kontaan, parce que xam na ne yëg na ko, day dem di mën a faju ji, di ko bañ a wàll moromum beneen tubaab. Mais gis nga sénégalais, boo ñëwoon ba biir kër nga ne salaamaaleykum, dañoo ñëwoon pour defar leen test, sénégalais ba day nëbbatu naa nee leen nekkuma fi, nee leen damaa génn. Mais tubaab moom mooy xëy suba teel, taal otom, dem ba ci hôpital naan defal leen ma bilan, xoolal leen ma chaque 6 mois est-ce que aw ma jàngoro sida. Mais tey Sénégal, di nga gis ci 10 personnes, neuf yëpp musuñu def bilan, neuf yëpp musuñu dem defi ji test.
Mais
parce que ñu ngi naan ay man bu ma defi jee test ba ñu wax ma damaa am jàngoro bi, fu ma jëm? Te xamuñu ne nag nga defoon test bi, ñu wax la am nga ko, ñu jox la ay garab ngay faju, loolu moo doon gën ci sa wér gu yaram. Tandis que sénégalais nag dafa ragal loolu. Tandis que boo ñëwee fii tey France.
Laaj ko sa question.
Waaw, c'est que man
Tandis que ma daanal foofu. Tandis que boo ñëwee fii tey France, da ngay gis tout le temps yow muy jigéen bu ëmb wala jigéen buy kii, da ngay jékki-jékki sax même ba ci koñ yi da ngay gis oto bu gaare naan dépistage gratuit, dépistage gratuit. Mais Sénégal foofu c'est rare nga jékki-jékki gis buntu Pikine oto bu gaare ñuy wax waxu dépistage. Boo taxee buntu Pikine ne dépistage, kenn nii la la nit ñi rombee. Man mii maay dem dépister bi, ñu ne ma dama am sida, Yàlla tere yii na doon kumpa ci man. Tandis que fii nag Europe, da ngay dox nga gis benn oto ñu ne woy dépistage, dépistage, nga ñëw xoola nga gis nit ñi di rang di dépister wu. Parce que boo dépisté wee, bu dee am nga jàngoro bi sax, da ngay dem ñu faj la gratuitement, doo fay dara, et puis jàngoro bi mën na dem ba génn ci yow. Tandis que Sénégal nag fu mu ne nii ñu bëri am nañ jàngoro bi di ko sooxaale. Bu dee jigéen mu ngi dem di ko wàll ku góor, bu dee ku góor mu ngi dem di wàll. Tandis que nag Sénégal la plupart lu ñu jógte tey mooy di tëddante sans ay préservatif wala leneen ak leneen. Sénégal boobu lañ toll tey, surtout xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yi tey buñ ci yóbboon ñu bëri hôpital mbirum dépistage, ñu si bëri dinañ leen téye ne am nañu feebar bi. Parce que boo xoolee chaque année bu ñu toogee ne taux de sida bi, doo gis ñu ne la dafa wàññeeku Sénégal, da ngay dégg ñu ne la yokku na. Xam nga lan moo tax ñu ne yokku na? C'est parce que xale yi tey koo si wax mu ne man de bu may dóorante du ma sol capote, du ma sol kawas. Yooyu lañ dañ koy waxtaane sax naan capote neexul, yàpp ak yàpp gën a neex. Yooyu waxu sénégalais la. Yooyu wax sénégalais la. Tandis que xamuñu nag Mamadou mu ngi tëdd ak Kumba, tëdd ak Ummi, tëdd ak Faatu, tëdd ak kii, te il suffit nga tëdd ak benn xale bu jigéen mu wàll la benn infection bu ndaw, Nga jóge si infection boobu dem ba tëdd ak ci biir semaine bi keneen, loolu rek mën na la andil sida bu gaaw a gaaw a gaaw. Tandis que Sénégal nag, loolu duñ ci bàyyi xel. Dépisté duñ def. La plupart di nga gis nit bu toog, boo ko ne yaa ngi dépisté wu, mu ne la luy loolu. Tandis que bu dee Europe nag, di nga dégg nit yaa ngi dépisté wu, mu ne je l'ai fait il y a 3 mois, il y a 4 mois, il y a 6 mois. Mais Sénégal di nga gis nit yaa ngi dépisté wu, mu ne luy loolu, dépisté xool est-ce que amoo jàngoro sida yii. Yàlla tere, Yàlla tere, duñ dem.
Loolu la ñuy wax.
C'est rare nga gis nit xëy këram dagg oto ne xaaral ma dem hôpital pour defi test sida, doo ko gis. Yàlla tere, sénégalais yi loolu nekkul sax seen bopp.
Bariwul de.
Loolu nekkul sax seen bopp. Moo tax nag feebar bi day ravagé wu, te sida feebar la boo xam ne day wàlle. Boo ñëwee, kii wàll na ko kii, kii wàll na ko kii. Tey da ngay dégg-dégg biir Dakar am nañu ko am, mais nit bu amee sida mu ñëw toog sa wet, yow sa bopp mënoo xam ne am na sida. Day jékki-jékki doxaan la rek, la plupart nga nangu aca 1 2 3 4, invité la auberge, nga ñëw tëdd ak moom, mu wàll la, c'est tout. Wàllante bi noonu lay demee. Bah oui, dafa bëri ah, dafa bëri, bëri na bëri.
Dafa bari.
Sénégal, surtout si àll bi, surtout si àll bi, muy tey ay Fuuta, ay Casamance, ay Tambacounda, àll bi yëpp sida la de, pour dire vrai ah. Parce que gars yi moom une deux trois dañoo ñeme doo daal, dañuy dem tool di defar batañ say, sëgg si garabu batañ say, summi tubéy, jaare ko ginnaaw, daanu daanu bi, fàtte nañ ci benn une minute de daanu bi, sida bi dugg na. Non, c'est très sérieux, non, c'est sérieux. Non, àll bi, est-ce que xam nga tey Sénégal bu ñu doon xool sida bi, àll bi moo gën a bëri sida? Mais loolu laajteel ñi nekk hôpital, àll bi moo gën a bëri sida que Dakar. Non, mais loolu man waxuma ko, dogal Google wala nga laajte waa kër docteur, bu dee ñu ngi fii dinañ la ne exactement. Àll bi yow, mais àll bi lu ñu fay laalante, Dakar dañuy laalante, waaye àll bi tamit laisse tomber de. Dem tool bu ne ak juutu, lu leer laa la wax. Non, maa leen détail yi àll bi te foofu amul sensibilisation. Xam nga Dakar fii sax la plupart di nga gis nit ne la ay xaar ma dem pharmacie jënd préservatif, xam nga man élève laa, bëgguma gaaw ëmb, xam nga man bu ma ëmbee sama waa kër. Mais àll bi ñoom ils s'en fichent. Àll bi am doom, ñoom lijjanti wuñu am na doom, amul doom. Non, Fuuta, ñun ñëpp Sénégal la ñu dëkk.
Dëgg la.
Di nga gis tey Dakar benn xale bu jigéen bu am 18 ans, 19 ans, nga ñëw bëgg tëdd ak moom, mu ne la yii wutal préservatif, damaa ragal ëmb, samay nawle wala damay jàng wala salon bi may def, tu comprends? Tandis que àll ba fële da ngay ñëw rek gis muy dem tool, ngeen daje si tool ba rek, nga ne ko ale ñool mu kii, nga juutu, nga door ko si door boobu ngay door si lay ëmbee, si door boobu ngay door si lay jëlee feebar. Non, c'est très sérieux. Àll bi nag, boo déggee ma ne àll bi, c'est partout ah, muy Fuuta, muy Casamance, muy Kaolack, muy Fatick, c'est partout ah, Kolda, muy fépp.
muy fépp,
Ñoom laalante bi foofu c'est vite fait Parce que ñu si bëri jàngunu.
protégé wu.
Tey booy yu bëri muy Kolda, muy am nañu jàng, mais la plupart ñu si bëri jànguñu. Mooy yenn xam nga rek nit yi amul esprit noonu, une deux trois seen ween yi nuñ sëggee noonu la seen xel yi sëggee, vite fait dañuy jokkoo. Ñoom laalante bi du dara si ñoom. Àll bi ñun ñëpp nitu àll lañu, si àll lañ suñuy parents jógee. Mais pour dire vrai, Dakar la plupart nu ñuy bàyyi xel ci tëdd bi, àll bi demeewul noonu. Dakar mun nga dajeeg booy boo xam ne boo dajeeg moom ay waxu tëdd waxu la ko, mun nga ñëw mu flirteeg, mun nga ñëw mu jonju la ba nga dem ardo. Mais àll bi xamuñu ay flirteeg ay yeneen. Ñoom moom une deux trois quatre ñu juutu la ci jardin bi, mën nañ la juutu si robinet bi, mën nañ la jiitu si boppu teen bi, mën nañ la jiitu si saret bi. Moo ngi noonu, moo tax problème bi moom. Waaw, gis nga kii mu ngi naan àll bi ñu booy 15 ans dañuy am VIH, mais li ma la wax lu leer la. Man kay saa àll bi, àll bi, àll bi, àll bi, parce que sensibilisation amul foofu. Àll bi dem leen xool booy yi bëri foofu, ñu koo ci gis mu ngi boot doom. Àll bi ñu si bëri koo ci gis am na ñett doom, ñeent doom, ils s'en fichent. Surga yi fii dañ lay laal fee, maçon bi di tabax kër gi da lay laal fee, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est grave parce que boo amul esprit, lu ñëw rek da ngay jàllal, parce que yow boobaa doo xalaat ay feebar quoi. Waaw, doo xalaat feebar. Da ngay gis la plupart mu ngi noonu quoi. La plupart nit day jóge fii nekk ji maçon, di dem àll ji pour tabax rek benn kër. Bu demee foofu ci biir àll bi, nit ñi bu ñu gisee kii Dakar la jóge rek, tey bu juutoo fii, suba mu ngi juutu fee, gannaaw suba mu ngi juutu fee. Parfois tamit chauffeuru taxi bi jóge fii dem yóbbu client, laalaale fa. Chauffeuru camion bi bu demee ba Kaolack gaare, laal na fa. Bu demee ba Mbirkilaan, laal na fa. Bu demee ba Koungheul, laal na fa. Loolu it moo ngi noonu, loolu moo koy ravagé. C'est laisse tomber.
Benn.
Mu ngi noonu quoi.
Donc xëy na Charlie to am na lu mu bëgg a wax, bon.
Ndoobee Kaliphone ba li ma bëggoon wax mooy que ne ñun tamit, ñun benn instant, ñun est-ce que ñun poussé wuñ par exemple ñun malade yu nekk Sénégal yi à ce que Ñun
Xaara, xaara. Xaara ma tontu kii seen bu Sonko nee na yow est-ce que amoo VIH? Am naa ko kay, maag sa yaay seen bu Sonko.
Kan la?
Bu ko mit de, bu ko mit seen bu Sonko.
Anamu?
Kan la?
Am naa VIH maag sa yaay, sa yaay leer neex neex na.
Waroon ma ko.
Yow reewoo sax.
Moo moo leen dara ndëkk.
Léegi nag Lii mënoon nga ko bañal sa bopp.
Li neex Kaliphone Sall rek a fi am.
Ma toog fii 4 heures du matin bi di tudd sa bunu yaay bi moom.
Kër jigéenam la ñëw.
Yoo xam nga Kaliphone moom na woon fa woon.
Na leer De fii.
Waaw.
Lu neex Kaliphone Sall rek wii musee rek la fi dégg.
Déggoo ma de. Seen bu Sonko jël nga sa lumière.
Këram la ñëw. Na leer.
Waaw moom.
Ma laa gis rek leer Sall ngaar yi.
Ah, Yàlla baax na. Yàlla defal jàmm.
Bakatu ma ne ko Ma ne ko ñi naan un an, ñi naan lii, ma ne ko mu dégg acquitté, toppetuñ la dara.
Ñu naan lan un an?
Demal sa kër. Ah, dañoo waxoon un an bracelet, un an six. Ma ne ko tey, ma ne ko yoon naa ko acquitté.
Macha Allah.
Ñu naan proxénète. Ma ne ko loo bañ nit, bañ nit, bañ nit, bañ nit, xamal nga ko jikkoom ak lu dul jikkoom.
Eh.
Te am na ko fi wax, am na ko ko wax.
Déedéet. Ah, mit nañ la, am nga sens, naroon naa tudd sa règle yaay léegi.
Mu ngi wax kay Sàll ngaari. Ma ne ko lan noonu ñu bëggoon dalu la.
Kii naan tu as droit Non, kii naan tu as droit au smartphone français. Pourquoi j'ai pas droit au smartphone?
Sa soow yaay neex rek.
J'ai droit de dormir chez moi, j'ai pas droit d'avoir un smartphone.
Kosam indi yu ma
Kii nit la.
Vraiment.
Waaw.
Ma ne ko ci vraiment.
Ñu ngi nii de, ñu ngi nii de, kay dégg këram barke rete.
Non, kii kii naan man tu as droit au smartphone.
Lii bu comme leer.
Ma ne ko da ngay laaj wala da ngaa xam smartphone?
Ah, loolu lay laaj nii. Kon dañoo yëgu yëguñu acquitté bi.
Am droit nekk këram kay Am droit lépp.
Kii nee na Kali, on veut te voir.
Ma ne ko
Tu veux me voir? Man de fu mu ne nii man Damaa taaloon radiateur bi sax.
xaaral ma goro palaa ko.
Maa ngi nii taal sama kii, nu mu tuddati, maa ngi taal sama radiateur.
Wala la noonu dee.
Maa ngi chargé sama ban heure jot? Waaw, man sama lii amul heure di 15 heures.
15 heures.
La ilaha illallah, xoolal fii.
Mercredi.
Yow it rek. Yow it rek mi 11.
Mercredi 11. Lii de mooy mercredi bañ may dugal ca kaso ba, mercredi 11 boobu laa fayoon sama kii ba.
Mercredi la moom.
Lii de mooy naare di xoolal lii.
Boobu xam naa boobu moo ko fayoon moo tax.
Gisoo 15 heures.
Mbaadu boobu ba léegi taaloo.
Waaw, lii mbaa jàmm, dama ko doon chargé di.
Waaw.
Xaaral ma chargé sama AirPod yi.
Danga koy réglé waar rek foofa toj mu nga këram dans son appart.
Ma ne ko xaaral ma chargé sama AirPod yi.
Woo nañ ko tey ne ko dañoo juum acquitté.
Ci yow Fouta naan tey yow Fouta non déggal.
Aar acquitté, feetuñ la dara.
Ah, loolu de dañ koy nekk di ñaanal moom ñu bañ ko toppeeti dara dara dara.
Ah.
Barke Seydina Mohamed, toppetuñ ko dara, yëgoo ko loolu.
Kii nee na, mais est-ce que c'est Kali? C'est pas Kali de, kii la, IA la. IA.
Sabitu.
Ah.
Toppeetuñ ko dara dara dara. Maay wax ak yow, man ma waxantu.
Kan man?
Ah waaw, mais
Ma wax ci kanam takkal téere.
Toppe toppe nañ ma. Toppe nañ ma, maa ngi centre ba.
Non mais Non mais Fatimata, xam nga affaire yi moom maanaam ku am xel di
Waaw.
Kan moo bëgg ma woo ko?
xalaat Di xalaat, xam nga ne maanaam Kali bu ko toppee woon ci affaire boobu noonu
Kali ma xool kanam gi.
Ah.
10 ans dina ko kii woon 10 ans.
Est-ce que dooma woo?
15 ans. Ay mbaxalu mbaari moom.
Kan si?
Mbaxalu mbaari nee na nga woo ko. Mu nga États-Unis.
Ay mbaxalu mbaari.
Kan la?
De mbaxalu mbaari bi sama doom ji ci kaw, mbaxalu mbaari mu nga États-Unis, nee na est-ce que doo ko woo? Nga ne kan laa war a woo? Mu ne est-ce que doo ma woo?
Aar moon ko tànk rek garaawul. Xëcc sama mbaa ji di ma ndànk.
Man ko tànk kese, waaw.
Xaaral ma def nii, xëy na nga gis ma.
Waaw.
Yaa ngi may gis?
Xoole ko ci seetu bi.
Ci seet bi kenn gisu la de.
Gisaguloo de Buntu lay gis, buntu lay seen.
Ii Bii leer, bii leer, ban leer la?
Bari sax dafa am leer, daa am leer si diggante yi sax.
Da ngeen di topp nit ki ba mu kii quoi, nu mu tuddati, ba mu sës quoi. Kan moo may wettali? Qui va venir dormir avec moi?
Kali nañ ko waxtaanee fii rek, wettali wettali moom. Kali fu nekk tëdd rek.
Yow Fouta Tampi gis nga sama tubéy bi may fanaanoo ak sama drap bi ñoom trop presque.
Wuu, ya wuy ma, xam nga da ngaa sadd bëgg lu baax. Barke ñoom yonente bi noonu suba dinañ dee.
Hein?
Ay waay, foo la jëm? Ma ne ko doon dinañ dee. Barke ñoom yonente bi kale ngi.
Mais nag Kaliphone nag
Dégg ma.
Chez lui.
Kaliphone nag keroog Fouta Tampi keroog jooy na fi.
Kali doo xëdd.
Non, man lekk solo la ba
Ñëpp naan ko Fouta Tampi tëddil, mu naan mënumaa tëdd, mënumaa tëdd.
Ah. Fouta Weli fi nee na Kali fii du centre de détention. Si si, centre de détention la kay.
Ah kay. La centre de détention la.
Kii nee na Kali fii du centre de détention. Si si, sama collègue yaa ngi tëdd sama wet nii.
Keroog moom Fouta ndeysaan.
Allez la famille,
Salif, xam nga lu ma bëggoon?
Daa boole ba fajar Ndeysaan.
levez-vous. Il est l'heure, hein.
Xam nga lu ma bëggoon, Salif? Kali, xam nga lan laa bëggoon? Dama leen ñaan rek ngir Yàlla yonte bi, xam naa suba ñu tafati woon nañu gore nag ba bu ñu yeewoo suba nañu tafaat Kali.
Nanu.
Waaye jaaroon taf jaaraatal tafaat.
Yow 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 ñii, yow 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 Fouta ñii de.
Déet, nañu tafaat rek Na
Xaara. Xaara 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 xaara, mu woon leen, ma ne leen costume yeegi ni centre bi kay. Yow Fouta, yow ñii mooy loolu. Buzz Brillant, Kali appelle les filles, appelle-moi ta maman. Buzz Brillant, wol ma sa yaay.
Anam kan la? Xanaa kii mbaxari mbaxari mbaari.
Kali, foo jëndee sa drap bi? C'est beau drap bi de, keroog laa ko jënd action. Bon, kii la, kii bee ngi ci biir, nu mu tuddati? Lii kii la quoi, nu mu tuddati?
Wet lay doon ci biir.
Ah.
Ñaar lay doon, ñaar lay doon.
Non non.
Ñaar.
Lii nii, lii laa jënd rek keroog quoi, lii. Mais kii bi mu ngi ci biir ani mu sax.
Daf ko dugal ci biir.
Ah, housse bi quoi.
Waaw. Housse bi dañ ko dugal ci biir.
Lii housse la quoi.
Waaw.
Lii housse la, Mais kii bi ci biir, lii housse la.
Day am lii.
Ah oui.
Lii housse la, mais ci biir am na ñaari kii ci biir quoi.
Couette bi moo ne ci biir quoi.
Waaw, couette bee ngi ci biir.
Couette bi moo nekk ci biir.
Léegi housse bi mooy noir blanc.
Da koy protéger.
Am naa beneen housse donc, mais bii daanaka ay njëgënaayam da ngay kii rek, bu tilimee nga, parce que yii blanc moom day gaaw a tilim Donc.
Génne fóot. Waaw, day gaaw a tilim, si si.
Ouais, moo tax.
Ah de moom.
Jam fii, gis nga lii pour boobu dajji fii pour jël xaalis bi, parce que fii boobu ça fait 3800 euros. Xam nga nan la ñu xamee ni fii am na 3800 euros? Dañoo jékki-jékki ne ma naa leen may, dañuy jënd Doliprane 3 euros. Comme man, yéen ñëpp xam ngeen ne saa yu ma amee xaalis, yéen ñëpp da ngeen gis billet 5 euros, 10 euros, 20 euros, 30, 100 euros, yëpp laay dajale. Yéen seen bopp gis ngeen souvent bu may génnee xaalis, damay jékki-jékki génne yëpp. Léegi ba ñu ne monsieur, t'as pas 3 euros pour acheter du Doliprane, ma ne ko ah ok. Boobu jël naa sama caabi nag ba denc, parce que booy wóoluwuma leen woon. Ma jékki-jékki ni ma ubbee nii rek, benn booy bi taxaw fii quoi. Ma jël sama loxo génne xaalis bi, muy presque 3800 euros. Ma génne billet bu 5 euros, comme 3 euros laaj, ma jël 5 euros jox ko. Léegi nag mu ne ma t'as beaucoup d'argent. Ma ne ko non, ça ce n'est rien. Ma tëjaat. Gis nga ba ma tëjaatee, booy yi ñoom ñett ñëpp fii lañ toog, man ma toog ci saal ba di seetaan télé. Booy yi xoola, ndeke réunion nañu seen réunion. Xoola sama dàll yi, xoola, gis nga dàll yi. Dama jékki-jékki rek dégg ay yuuxu. Ma ne qu'est-ce que fait du bruit? Ma dugg sama néeg, gis dàll yi ñu dindi laase yi. Gisoo dàll yi, dañoo dindi laase yi. Laase yi fekk boobu def nañ seen plan que booy yi dañ ma bëggoon a takk.
Allah.
Comprendre nga? Dañ ma bëggoon assommer, après ñu takk ma. Xoola sama laase yi, xaaral ma la sama dàll laase yi. Non, yéen xamu leen sax, xam nga sénégalais booy wax, man bëgguma tax di expliquer yi. Xoola fii. Laase yee nekk nii, gis nga ko. Laase yi jour boobu fee fii laa tëddoon. Gis nga fii muy fii ma tëdd nii di seetaan télé. Gis nga fi ma tëdd nii, benn boy bi fii la taxaw, kenn ki jékki-jékki taxaw fii rek door ma pôle, mooy yi ñuy toggee omelette yi. Fii laa tëdd seetaan télé, teng teng teng, ñetti yoon. Ma ne waaw rek, boy bi génne paaka, génne paaka: où est l'argent, où est l'argent? Ma ne qu'est-ce que tu fais ça? Mu ne où est l'argent? Xam nga fii ak fii soriwul. Ma def nii arrière, ubbi sama bunt. Gis nga ba ma ubbee bunt bi génn ci biti rek, ñoom ñu yàqamti tëj. Si laa woo police nag, man maa woo police. Fekk boobu xoolal tëj nañu fii, gars yi xam nañ ne xaalis bi fii la nekk. Gars yi daw si ñëw xool fii, gisuñu caabi. Gars yi commencé kak kak kak. Gisoo, xool lii yëpp dañ ko troué, dañ bëggoon dajji fii parce que xam nañ ne fii la xaalis bi am. Comprendre nga? Léegi nag laase yi gis nga ko, mooy sama laase yi, gis nga ko, gis ko bu noir bee nekk nii, bu weex, parce que ba ma dégg seen yuuxu, ma jékki-jékki man leen eh mooy de bruit. Xoola xoola xoola, gisoo, xoola xoola nuñ ko takkee. Xoola lii, maa ngi koy doog gis sax. Gis nga ko, xoola nuñ ko takkee. Xoola fii, boo xoolee dañ ko suude. Gis nga ko, gis nga, xoola lii sax maa ngi koy doog a gis léegi. Gis nga ko, gis nga ko, gis nga nuñ ko suudee, gis nga ko, maa ngi koy doog a dajji nii. Léegi lii dañ ko takk. Lii ñoom dañoo espérer woon ne que mën nañ ma takk, mooy buñ ma dóoree pôle bi ba jam ma paaka, gars yi takk ma ak lii. Boo xoolee sama laase yi daal di ñuul yi, t'as vu, daal di ñuul, laase ngi nii, bii laase ma ngi nii.
Léegi boo xoolee, gis nga lii sax, maa ngi doog a gis ne ndeke ñoom dañ ko takk. Xoola, xoola, xoola takk yi. Boo xoolee, gis nga.
Laay.
Gis nga nuñ ko takkee mu dugg. Xoolal, gisoo? Barki yonent bi, maa ngi doog a gis ne sax ndeke ñoom dañoo takk lii. Gis nga?
Akbar.
Du gis nga lii dañ ko takk? Gis nga, man lii sama laase dàll la. Yaa ngi gis lii samay dàll. Man soxla ma jël samay laase di ko teg ci kanam, amul ma sens. Mais gis nga Dañoo jël.
Xoolal lii.